Diggante Sa Thiès ak Zarko.
Ilaha illallah. Allahu akbar.
Ah, yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul de.
La ilaha.
Sa Thiès na dem yokku cere dolli ñeex rek.
La ilaha illallah.
Na yokku cere dolli ñeex. Ndax Zarko moom fu mu taxawee wóor na de. Saako Sa Thiès bu deful naan ko, Zarko mun naa yóbbu ndam la de.
La.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi, mbokku réew mi ak mbokku bitim réew, ñu nuyu leen baax, di leen ziare, yéen ñi ànd ak Actu People. Comme ni ñu koy faral di defee, di leen seetil borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dimbale jaamu Yàlla yi rek moo leen tax a jóg. Tey ñu ñëw jël si jigéen, jigéen ju mën góor, muy Soxna Yandé Codou, la grande voyante. Soxna Yandé, tey ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum xam-xam, wàllum seet, ndax àdduna bi yëpp jox nañ bopp ki nga xam ne moom mooy Soxna Yandé. Wàllum seet moom amu ci morom. Soxna Yandé, ñu war a waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne dox na ci diggante Zarko ak Sa Thiès. War a waxtaan ak moom ci ñi nga xamante ne bii yoon mu ngi leen topp, ñu lekkoon xaalis réew mi. Farba Ngom ak ñeneen ñi ci topp ñëpp, ñoom Mansour Faye. Soxna Yandé, bala ñuy guddal rek, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet Actu People, ñu soog a dugg ci waxtaan yi.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim. Maa ngi lay nuyu, di la naan dalal ak jàmm. Di nuyu waa Sen People, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa diaspora bi. Maa ngi ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké.
Amiin yaa
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Waaw, ne ko Mbacké Bàll ay sa dundal.
Amiin.
Loo dund doyul, ndax sa dund suñu njëriñ la.
Amiin yaa rabbal.
Waaw.
Jërëjëf Soxna Yandé, fi ñuy bee waxtaan yi mooy wàllum seet. Soxna Yandé, ban façon seet lay seetee?
Dëgg Cissé, loolu boo ma si laajee dama si sawar a tontu. Soxna Yandé day seet ci petaaw, di seet ci ndox, di seet ci loxo. Waaw.
Day seet ci petaaw, di seet ci ndox.
Di seet ci loxo tamit.
Di seet ci loxo.
Di seet ci loxo, waaw.
Seetu Soxna Yandé day laaj nga ñëw teew wala mën nga ko woo téléphone?
Waaw, bu ko neexee mu ñëw teew, bu ko neexee mu woo ma téléphone, ndax boo ñëwee la ma lay wax rek moom laa lay wax ci téléphone ba. Waaw, ndax dama lay seetal ba mu leer, ma digal la sarax bi gën ci yow, nga daal di koy def. Waaw.
Ñu bëree bëri di wax seet à distance day jafe ci wàllu petaaw. Soxna Yandé moom amul jafe-jafe yooyu?
Non, man moom aw ma jafe-jafe yooyu, ndax li may def dama ko doon loo doon mu dëgër te day daw ci sama yaram. Waaw, man aw ma jafe-jafe. Nga nekk fu sori, foo mun a nekk, boo ma wooyee dama lay seetal seet gu leer, digal la sarax bu wóor, nga daal di koy def. Waaw.
Seet yi dafa am ay bis wala chaque jour Soxna Yandé day seet?
Man chaque jour damay seet, tous les jours que jëfee Soxna Yandé Codou Sène day seet. Waaw, tous les jours mi ngi si gisaane yi. Waaw.
Jërëjëf Soxna Yandé, mu ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg nga seet gu wér gu leer naññ, jokkoo ak Soxna Yandé mu seetal la, la grande voyante. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi, mooy 78 543 58 87, wala moo ko ci Expresso bi 70 844 58 39. Soxna Yandé, réew mi yëngu na. Sa Thiès, Zarko, seen face to face métti ba mujjee ci xeex. Combat bi des na. Donte des na. Waaye jamono ji am na fu mu taxawee. Combat Zarko Sa Thiès, Soxna Yandé, loo ci gis?
Waaw, combat diggante combat Zarko ak Sa Thiès, combat bi dina metti de te dina bëri gàllaaj tamit.
Ah.
Te yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul.
Laa ilaha illallah.
Diggante Sa Thiès ak Zarko.
Allahu akbar.
Ah, yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul de.
Laa ilaha illallah, Soxna Yandé waxati na de.
Signature bi metti na, waaye yuuxu dina jóg fu ñu ko foogeewul.
Kon li gars yi daj ci signature bi, danañ daj lu raw lool ci combat bi.
Dinañ daj lu raw lool de. Sa Thiès na dem yokku cere dolli ñeex rek.
Laa ilaha illallah.
Na yokku cere dolli ñeex. Ndax Zarko moom fu mu taxawee wóor na de. Saako Sa Thiès bu deful naan ko, Zarko mun naa yóbbu ndam la de.
Laa ilaha illallah. Zarko fi mu taxawee wóor na.
Dolli ñeex, ndax Zarko fu mu taxawee wóor na.
Laa ilaha illallah. Soxna Yandé, ci noonu laay duggee ci wàllu musluwaay. Réew mi yàqante gi dafa bari.
Dëgg la.
Nit ñu bëree bëri soxorante gi mel ni tuleeg màlle liggéeyante bi.
Dëgg la, loolu du
Soxna Yandé ndax yor na ay musluwaay yoo xam ne képp koo xam ne jëflante nga ak moom am nga kaaraange gu mat sëpp?
Waaw, Soxna Yandé moom boo jëflanteeg moom dina la seetal, dina la teg si yoon, dina teg si as. Ndax dina la seetal, dina la digal sarax. Bu dee moom dala war a sang mu sang la, bu dee tamit dalay jox ay sarax bu jox la ay sarax. Réew mi metti na, yàkkante bi am na. Waaye dëgg neexul tamit, yaram moom kenn waru koo bàyyi.
Walaay dëgg la.
Ndax sëñ Fallou la mu waxoon, ku bàyyi xar fa xuufa, xar fa xuufa na la fuuf.
Walaay dëgg la.
Yaram dañ koy defar, yaram dañ koy sanga. Ndax fa ndox daan taa, boo demee te fekk fay téppi téppi yi. Nit da nga war di defar sa yaram, Cissé.
Dëgg la.
Nit da ngaa war di sangatu, di génnee say sarax. Ku toog naan du ma sangu wala du ma génnee ay sarax nag, gisuma la mbaaw.
Allahu akbar.
Waaw, gisuma la mbaaw de.
Soxna Yandé dafa yor ay xamb yoo xamante ne bi bu la setalee ba pare fa la lay dugal.
Waa, yor naa ay affaires yoo xamante ne bu ma la seetalee ba pare fa laa lay dugal. Wala sax bu dee dangaa nekk ba bitim réew, dama lay yónnee say garab rek. Bu dee say sarax ma defal la ko comme ni mu waree rek. Bu ko defee rek sa bopp bu tëju woon tamit, xalaat yi dootul am, bopp yu tëju yi tamit dina dañ ba set wecc. Waaw, soxna Yandé Codou Sène ku jàkkaarloog moom doo jaaxle tamit. Doo jaaxle ndax fajkatu aajo la.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom moo ko dogal Cissé. Waaw.
Ci noonu la ñu duggee ci wàllu bayre.
Waaw, ndax bayre nekk doon sama maam la daal.
Waaw, da nga ko doon ci say maam.
Waaw, li ma doon la.
Dëgg la. Ci noonu la ñuy duggee ci wàllu bayre ndax bayre nekk loo xam ne ñu bëri yittewoo la. Ginnaaw kaaraange bayre dafa am solo.
Dëgg la, ginnaaw kaaraange bayre dafa am solo. Bayre ku ko amul demal nga toogi na le. Ndax nit dangaa war a am bayre, am musluwaay. Bu ne bayre na am musluwaay mooy ndëgër laay la. Bayre dafa baax si nit ndax da ngay gis nit nekk ci dara bi su amul bayre du mën a dem.
Laay dëgg la.
Nit foow nga am bayre, sangat sa yaram, def musluwaay. Bayre mooy priorité bi. Bayre mooy priorité bi ndax boo amul bayre la ngay dem di wuti mën nga koo bañ a am.
Dëgg la.
Da ngay xool am na ñoo xam ne ñu ngi si di wut liggéey.
Laay dëgg la.
Jàng, am na ñoo xam ne ñu ngi si football bi. Mais dañuy dem bëgg a signer, mais pour ñu signer mooy doon problème bi. Am na ñoo xamante ne dañuy dem ñaani kayit lu mel ni wàllu visa. Pour ñu may leen day doon jafe-jafe, dinañ may seen morom yëpp ba mu des ñoom. Te xam nga loolu manqué kaaraange rek a ko waral. Manqué kaaraange ak sa yaram. Yaram Cissé dafa war a neex. Nit da ngaa war a sang sa yaram. Wut sa bayre bu ne muut nga daal di koy def.
Waaw akbar.
Waaw.
Te képp ku jëflanteeg soxna Yandé di nga siiw ba ñëpp dégg la ci àdduna bi.
Barki yonent bi.
Yaa ko tudd léegi wàllum kayit. Muy loo xam ne jamono ji dafa jafe ñu bëree bëree bëri.
Dafa jafe ñu bëri.
Dañuy dem di déposer ci ay kayit ñu leen rejeté.
Dëgg la.
Ndax soxna Yandé am na ay kii yoo xamante ne bi képp ku ñëw ba jëflanteeg moom kayit boo bëgg boo demee ñu jox la ko.
Loolu sarax rek laa lay digal. Saraxu kayit. Barki yonent bi maa ngi seeg yu wóor, dama la koy digal nga dem ñu jox la, ñu woo la ne la kaay jël sa kayit.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, parce que sarax mun na lu ne.
Sarax mën na lu ne.
Waaw, sarax mun na lu ne.
Mais soxna Yandé, xam-xam bi dafa dem jàng ji ko wala xam-xam bi dafa xëy rek mu ñëw ci moom?
Non, xam-xam bi dama koo doonu. Boo xoolee dama di doomu séeréer, di doomu borom tuur. Seet bi may seet nee naa la dama koo donn si sama maam.
Laa ilaaha
Sama yaay seetkat la woon. Yal na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Man li may def dama koo donn, moom da koo donn moom sama yaay ci maamam, man ma donn ko ñëw donn ko. Kon loo donn mu daal di dëgër, seet day daw ci sama yaram, day circuler.
Laa ilaaha illallah.
Man Cissé seet rek laay def.
Allahu akbar.
Yonent bi àdduna bi ba mu daj man gisuma soxna Yandé man ku ma fi dàkk seet. Gisuma ko de.
Allahu akbar.
Waaw, gisuma ku ma dàkk seet moom ci biim réew. Ndax dama koo doon, loo doon day dëgër.
Loo doon mu dëgër.
Waaw.
Soxna Yandé, ci loolu laay duggee ci li nga xam ne moom moo xew ci réew mi.
Dëgg la.
Jamono ji dig mu ngay woote.
Dëgg la.
Ancien gouvernement bi fi nekkoon. Ministre yi ñu ngi leen di woo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo taq ci wàllu corona bi. Nga dégg ci coow lu bëree bëree bëri.
Dëgg la.
Naka nga déggee coow loolu ak loo ko jàngatee, noo ci gis ëllëg?
Waaw, li ma si gis ëllëg rek, coow li moom dafa gën a nar a metti ji.
Dafa nar a gën a métti.
Dafa nar a gën a metti ji ndax coow li daggagul nag.
Coow li daggagul.
Ndax fi mu toll nii ñu ci bëri di nga gis ci kilifa yu bëri ñu jàpp leen ci.
La ilaha illallah.
Kilifa yu bëri dinañ leen génne ñu jàpp leen ci. Te loolu yow ci sa di nga ci teg sa bët li ma lay wax nii.
Allahu akbar.
Kilifa yi ñu jàpp ba pareegul de, ñu bëri dinañ leen jàpp.
Ñu bëree bëri dinañ leen jàpp.
Te Farba Ngom gis naa ko mu génn.
Moom Farba Ngom
bëri na ci moom, gis naa ko mu génn, du yàgg dara.
La ilaha illallah. Mais ëllëgu Farba noo ko gisee?
Ëllëgu Farba gisewu ma ko ci nenn rek. Dara.
La ilaha illallah.
Gisewu ma ko ci dara. Jàmm rek laa ko gisal.
Jàmm rek nga gisal Farba?
Jàmm rek laa ko gisal ndax gis naa moom génnam nii.
Allahu akbar.
Loolu moom lu ma leer la.
Tey soxna Yandé. Mu ngi noonu. Képp koo xam ne bëgg nga bayre, musluwaay, kaaraange gu mat sëkk ak seet gu wér gu leer naññi, jokkoo ak soxna Yandé. Numéro yaa ngi noonu affiché ci écran bi. Soxna Yandé, feebar yi nga xamante ne bi dafa bëri si jamono ji mooy feebaru néew kàttan.
Dëgg la.
Góor ñu bëree bëri mënatu suñ seen kër yi dara. Ndax soxna Yandé am na ay garab yoo xamante ne bii góor gu jëflante ak moom ma kër gi lépp jàmm?
Waaw, ku jëflanteeg man rek ci kaw wàllu ngóore bi, sa aajo dina faju. Sa bopp dina tijjeeku te sa naqar dana la dëddu. Ndax soxna Yandé yor na garabu góor yoo xamante ne yu wóor la. Te dafa efficace te amul benn loo xamante ne dafay gaañe te ba pare dafa naturel. Waaw, ndax boo seetluwee gis nga lii dafa naturel.
Laa ilaaha illallaah.
Dafa naturel, muy garabu góor mi ngi nii.
Waaw waaw.
Dafa naturel.
Lii de moom naturel la moom.
Xam nga góor ñi léegi dañoo gaaw a wàcc. Góor ñi ci bëri dañoo gaaw a daanu. Waaw, góor ñu ci bëri seen jabar du ñu eggagum sax. Ñu gaaw a daanu. Xam nga loolu tamit dafay naqari kër. Waaye góor ñu bëri teggi naa leen seen coono man soxna Yandé.
Laa ilaaha illallaah.
Mooy garabu góor bi dëgër këcc te du gaañe.
Allahu akbar.
Waaw.
Dëgër këcc.
Gaaw a daanu moom boo ko jëfandikoo pour nga gaaw a tee daanu moom dootul yombati. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Dëgër këcc te du gaañe.
Te du gaañe.
Laa ilaaha
Te kër gi dina neex.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Ma gis fi ay saabu yoo xam ne dafa mel ni Ay feebar yu bëree bëree bëri la saabu bi nar a faj, mën a faj.
Mooy saabu bi. Mi ngi nii, mos dolli la tudd.
Mos dolli.
Saabu bi da nga koy sangoo bu dee cat la, bu dee dëmm, bu dee rab ak lu mu mënta doon, bu dee cat, bu dee dëmm, bu dee rab, bu dee ginne, du la mënal dara. Lépp lu mu fekk sa yaram si lu bon da koy dindi ba pare nag musluwaay la. Ak bayre bu ne muut. Da nga koy sangoo, loo wutu jeeg sa morom da nga koy am. Te lu la jafe woon dina yomb ci yow. Saabu bi moo koy def. Boo ñuulee mun nga ko sangoo, boo xeesee mun nga ko sangoo. Saabu bi dafa efficace, amul benn loo xamante ne dafay gaañ te ba pare dafa naturel. Waaw. Lii mooy mos dolli saabu bi.
Mos dolli.
Waaw.
Saabu bi daal dafa ëmb lépp.
La dafa ëmb lépp.
Bayre, musluwaay, kaaraange.
day dindi cat, musluwaay, Lépp ba pare bayre. Sa wërsëg dafay ubbeeku. Saabu bu baax a ngi nii. Saabu bu baax moo nekk nii. Cissé.
Allahu akbar.
Saabu bu baax la, Cissé. Waaw, gis nga saabu bi dafa naturel.
Allahu akbar. Soxna Yandé, ndax day faj rab? Feebaru rab dafa bëri ci jamono ji. Ndax soxna Yandé day faj rab?
Waaw, duma leen a rab rek, waaye danga may wax si cat, danga may laaj ci cat. Ndax fi mu toll nii cat moo sonal gaa ñu bëri.
Walaay dëgg la.
Cat moo sonal gaa ñu bëri. Fi mu toll nii danga naan rab rab rab, mais cat tamit bu rayul semmal, cat mooy tëj sa buntu wërsëg ba nga ne ma lii la. Cat moo lay def loo yoo xamante ne danga naan lii c'est pas possible, lii amul. Fekk na cat la. Da ngay foog ne sax dañ la liggéey, cat la. Nga foog ne rab la jàpp, fekk na cat moo la sonal di yàq say mbir, di gàllankoor say affaire. Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Cat dong.
Cat daal mooy gàllankoor nit ñi.
Waaw. Cat dong rek mooy gàllankoor nit ñi. Waaw.
Képp koo xam ne am nga cat daal, boo ñëwee jàkkaarloo soxna Yandé di nekk ci yow yëpp.
Cat boo amee Cat rek, boo jëfandikoo li, cat gi dalay wan gannaaw, sa nakar dadu la, sa bopp bi yëkkatiku, cat rek.
Laa ilaaha illallah.
Cissé, saabu bi dafa efficace.
Mu ngi noonu.
Dafa efficace. Waaw, kii boo ko sangoowee da ngay jooy ba wadd. Barke Yonent bi, ndax la nga siy gis mooy sedd sa xol.
Allahu akbar.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Xamante ne jafe-jafe ni ñu nekk ci néegu sëy yi, seen jëkkër yi wan leen gannaaw, wala sax jigéen ñi nga xamante ne dañoo bëgg jëkkër am seen copain mu jékki-jékki wan la gannaaw, laaj ma si ñooñu.
Mu jékki-jékki wan leen ginnaaw.
Waaw.
Wàllum noob ak yooyu.
Wàllu noob ak yooyu, nga seetlu say mbir, ñu xool diggante bi ban sarax moo ci gën, ñu jox la ko. Sa aajo faju wala li nga ci bëgg nga am ko si.
Dugg nga ci.
Laaj ma si yooyu.
Kon nag képp koo xamante ne ñi nga xamante ne bii dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu sëy, jigéen ñi nga xam ne dañ leen di takk indi leen ci kër gi, bàyyi leen fa dem di doxaane.
Waaw, gis nga loolu.
Soxna Yandé, loo ci wax?
Néegu sëy di am problème, ñëwal ci soxna Yandé rek, moom am na solution, dalay seetal rek, diggal la sarax, defal la loo xamante ne dëgg neexul, sa borom kër da ngeen di juboo, kol ñàpp ngeen di def, mu defal leen ay noob yu baax. Bu ko defee ki ngeen nekkal ci yéen la lay yem.
Waaye noobu soxna Yandé.
Waaw.
Yomb na wala yombut?
Yomb na. Man Cissé, man yaay Fall laa, man sama lépp a yomb, dara mettiwul. Dara mettiwul, yëpp a yomb.
Allahu akbar.
Waaw, dara mettiwul, yëpp a yomb.
Yëpp a yomb daal.
Waaw.
Askan wi daal nga fi nekkal.
Askan bi laa fi nekkal, askan bee ma ñor.
Jërëjëf.
Sénégal a ma ñor. Bitim réew a ma ñor, diaspora bi ñoo ma ñor. Ñëpp a ma ñor man. Dëgg neexul, waaw.
Dugg nga ci noonu ni nga waxee diaspora bi.
Waaw.
Waa diaspora bi nga xam ne dañuy soxla ay kayit, di déposer ay kayit.
Dëgg la.
Soxna Yandé day yëngu ci wàllum ñaan ci diaspora bi.
Waaw, dama siy yëngatu, waa diaspora bi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Dama siy yëngu, dama lay seetal, digal la sarax. Boo moo la digalee sarax bi, bu la neexee ma defal la ko, bu la neexee tamit nga defal ko sa bopp. Waaye génnee sarax yomb na, mais saraxu rawaan bee jafe. Man Cissé dama lay génneel sa sarax, mais dama lay génneel tamit sa saraxu rawaan. Saraxu rawaan dafa am. Ndax rawaan léeg-léeg da lay tëyee pour bunt yi bañ a ubbeeku. Rawaan moo lay tëyee pour affaire yi nga xamante ne moo war a ñëw ci yow pour yomb. Ah, yëpp yomb. Xam nga rawaan dina tax sa wàllu liggéeykaay mun na am ay jafe-jafe, sa wàllu wërsëg wala sa wàllu am-am am jafe-jafe. Mais bu ba la génnee saraxu rawaan bi rek, maanaam lépp dafay daal di baax.
Allahu akbar.
Lépp day daal di baax. Génnee sarax dafa yomb, mais xam nañ koy defee moo jafe. Seet dañ naan dafa yomb, mais seet yombul, Cissé.
Seet yombul.
Seet yombul, seet lu jafe la. Ndax nit ka ngay seetal day am rawaanu boppam, nga seetal ko yow, nga war ko wax lu wóor ci moom.
Allahu akbar.
Wax ko lu leer ci moom. Ah. Seet
Mais kon ñi yombal seet, jàpp ne seet daal lu yomb la, ñooñu kon ci ay caaxaan lañ nekk.
Ñooñu si ay caaxaan lañ nekk, mais man soxna Yandé la grande vaillante, doon ne xam-xam ba si maamam. Te la sa maam sata koy doon, caaxaanewu ma seet. Déedéet, man duma ko caaxaanee, ñemewu ma ko sax.
Ñemewoo ko.
Déedéet, man ñemewu ma ko, duma koy caaxaanee seet.
Soxna Yandé, su ma la déggee ci biir wax, soxna Yandé lu mu wax lu ne seet la koy ibbee. Dafa mel ni seet soxna Yandé da koo téye amee.
Waaw, man dama koo téye amee nag, dëgg neexul tamit.
Allahu akbar.
Ndax seet moom dama koo téye, nee naa la biim réew Sénégal ba mu daj, man gisuma soxna Yandé man ku ma ci dàkk seet. Déedéet, gisuma ko de.
Allahu akbar.
Waaw.
Mu ngi noonu, comme ni mu ko waxee. Képp
Gars yi nañ bàyyi di def ñaari vidéo.
Nañ bàyyi def ñaari vidéo.
Nañ bàyyi di def ñaari vidéo. Bu combat amee ñu def seen ñaari vidéo. Nañ bàyyi di def ñaari vidéo.
Wuyu leen.
Wax nag xam nañ li may wax.
Bi si nekk ñaari vidéo la ñuy def. Man soxna Yandé Codou Sène, ba ma dalee wax ci combat ba léegi, musuma def ñaari vidéo. Benn vidéo laay def. Lu ma Yàlla wan moom laay wax. Lu am nag ma xam ne Yàlla la, te dama ko koy santee bu baax a baax a baax. Gars yi nañ bàyyi di def ñaari vidéo.
Nañ bàyyi def ñaari vidéo.
Waaw.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee, képp ku bëgg seet, wax naa ko léegi. Seet ñëpp jox nañ bopp ki nga xam ne moom mooy soxna Yandé Codou, la grande voyante. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. Soxna Yandé, ñu kontaan nañ ci yow bu baax a baax rek.
Si sa la Ñaanal jàmm, di la ñaanal sa seen bi nga yëkkati ko si nga yegg fu kawe kawe.
Ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñoo doon seetaan. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko suñu borom bi defal.
Amiin yaa rabbal amiin.
baax nga, borom xol bu rafet nga.
Amiin yaa rabbal
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la lépp loo xamante ne bëgg nga ko.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal aalamiin.
aalamiin. Si cat. Waaw, bu la musalee si cat rek, lépp foo jaar rek yoon la.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu doon bàyyi xel Actu People. Mbokk yi, wéy leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.